نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. Amma baad, mbokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, leen ko dénk. Ba tey noo ngi ci arkaanul imaan. Jiitaloon nañu tudd al imaanu billah, ni ñu war a gëmee suñu borom tabaraka wa taala, wal imaanu bil malaika, ak ni ñu war a gëmee malaika yi, wal imaanu bir rusul, ak ni ñu war a gëmee yonent yi. Tey xutba bi mi ngi jëm ci ni ñu war a gëmee téere yi suñu borom tabaraka wa taala wàcce ci yonent yi. Gëm téere yooyu dafa bokk ci cosaani ngëm Yàlla yi nga xam ne ngëm Yàlla du mën a mat lu dul ne ci gëm dafa gëm téere yooyu suñu borom wàcce ci yonent yi. Gëm téere yépp, waaye nag téere biñ ciy topp fi mu nekk mooy alquranul karim, ndax moo ëmb la woon ca téere yooyu yépp. Borom bi ne: yaa ayyuha llazina amanu aminu billahi wa rasuli, yéen ñi gëm Yàlla, gëm leen Yàlla ak yonentam, wal kitaabi allazi nazzala ala rasuli, ak téere bi nga xam ne wàcce na ko ci yonentam, wal kitaabi allazi ansala min qablu, ak téere yam wàcce woon lu ko jiitu. Wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli wal yawmil axir faqad dalla dalalan baida. Ku weddi Yàlla, wala mu weddi ay malaikaam, wala mu weddi ay téeréem, wala mu weddi ay yonentam, wala mu weddi bis bu mujj ba di yowmal qiyaam, kookee sànku na cànkute gu sore sore sore. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam, bi ko Jibril alayhi salaam laajee lan mooy ngëm, da ko wax ne mooy nga gëm Yàlla, gëm ay malaayikaam, gëm ay téeréem, gëm ay yonentam, gëm bis bu mujj ba, gëm ab dogal bu yiw ba ak bu ay ba. Gëm téere yi mooy nga dëggal dëgg gu ànd ak dogu ci ne suñu boroom tabaraka wa taala moo wàcce téere yooyu ci yonentam yi alayhimu salaatu wasalaam, ngir mu nekk aw lay woo xam ne ci la ñuy yeye ku leen bëgg a weddi, waaye mu nekk loo xam ne ci la ñuy gindee seeni xeet, jëme leen ci lu yéwénal seen mbir ak lu leen di tax a mucc ak lu leen di tax a texe ci àdduna ak àllaxira. Téere yooyu yépp nag, bi ci gën a màgg mooy alquranul karim, te bi mu ñëwee itam moo folli téere yépp. Benn téere wala balatul ñu di ko topp lu dul alquranul karim. Musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitaabi wa muhayminan alayhi. Muhaymin mooy moo dominé yi fi nekkoon yépp, mooy risaala bi nga xam ne moo mottali mbooleem rasaa'il yi suñu boroom risaalaat bi mu doon jox yonent yi, mooy sharia bi nga xam ne moo fi des boobu àddunay tukki, mooy lay wu fés bi suñu boroom tabaraka wa taala bàyyi ci kaw jaam yi. Téere la boo xam ne neen du ko dikkal ci kanam, du ko dikkal ci gannaaw. Laa yatihi albaatilu min bayni yadayhi wala min xalfi, tansilu min xakimin xamid. Ndax dafa wàcc jóge ci ko xereñ, jóge ci koo xam ne ku ñu sant la ci mboolem ay melokaanam ak mboolem ay jëfam. Téere la boo xam ne suñu borom tabaraka wa taala moo warlul boppam sàmm ko, ci ne kenn mënu ko wëlbati, kenn mënu ko soppi, kenn mënu cee jël benn baat di ko remplacer. Ak masque sax boo ko ci yàqee, gone ga gën a ndaw moo lay gàgganti. Borom bi ne: inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafisun. Alquran jii maa ko wàcce, maa koy sàmm. Moom mooy almujisatul kubra, mooy miracle bu mag bi nga xam ne dafiy des ba ba yowmal xiyaam di taxaw. Ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne yonent bu nekk ci yonent yi suñu boroom joxoon na ko ci ay kéemtaan, ay miracle yoo xam ne ci lay yeyee ñamu jamonoon teel ngir ñu mën a xam ne bi yonent la. Faaw war naa am andi lu leen jaaxal loo xam ne ñoom mënuñu ko.
Ngir loola nekk preuve ci ne kii Yàlla moo ko yónni. Mu ne man day lañ ma jox nag mooy ak wax yu goo xam ne suñu borom daf ma ko wax yu, te maa ngi yaakaar ne ëllëg yonent yépp maa leen di gën a bari ñu ma topp. Jenn diine ju nekk ngir mu mën a walaabal day ànd ak mu'jizaam. Boo gisee yeneen diine yi ci des walaabalatuñu, bu dee diine ji Musaa nekkoon te ña ca nekk di tudd seen bopp ay yahud, Musaa miraakalam ba mooy yatam ba bi nga xam ne bu ko sànnee mu nekk jaan, bu ko jëlaatee mu nekk yat. Ku mënta def loolu waroo woo kenn ci diine Musaa, ndax doo amulay. Isa alayhi salaam diina jëm nekkoon ci ñi ci nekk léegi tudd seen bopp ay nasaara, moom itam la doon miraakalam mooy di dekkal ku faatu ak di wéral ku feebar ak lu feebar ba mën a mel. Kon kuy woo nit ci diine Isa alayhi salaam te mënoo dekkal ku faatu, mënoo wéral ku feebar, feebar boo xam ne kenn mënu koo faj, docteur yi jaaxle nañ ca, ku mënul loolu waroo woote ci diine jooju. Moo tax jenn diine ji walaabal mooy ji nga xam ne miraakalam muy kéemtaanam ba léegi mi ngi fi. Képp koy woo ci alquran ci diine lislaam mu bëgg a bañ, li nga koy defee mooy qul fa'tu bi suuratin min misli, andil wenn saar rek wu tolloog saaru alquran, seetal saar wa gën a gàtt, andil ina ataynaaka al kawsar, wala nga andi wal ASR, wala nga andi suratul ixlaas. Loo dégg-dégg arab boo ko andee ñu reetaan la, kenn mënu ko andi. Kon défi bi ba léegi mi ngi fi. Moo tax kon mooy al mujisa al xaalida, moom mooy tekki ne kon diine lislaam rek, diine ji yonente bi sallallahu alayhi wasallam andi ci phase bu mujj bi, ndax diine yépp lislaam la tudd, waaye nag dañoo toll ci phase bu mujj bi mooy li yonente bi sallallahu alayhi wasallam andi. Moo tax moom rek la fi mujisaam des, muy miraakalam ba ba yowmal qiyaama. Jeneen diine ju la waay woo rek laaj ko miracle ba yonent booba doon def, bu ko mënta def rek nee ko kon jooju diine wala balatul. Alquran nag lislaam nag koo ci woo bu la laajee miracle nee ko xul fa'tu bi suratin min misli, kereel aw saar, du ko mën a kereel. Kon mooy tekki ne kon ba léegi moom moo continué wala ndax nee na la in ijtamaat al insu wal jinn ala an ya'tu bi misli haasa al quran laa ya'tuuna bi mislihi walaw kaana ba'duhum li ba'din zahira. Nee na nit yeeg jinne yi bu ñu daje woon bëgg andi lu mel ne alquran, doonte dañ ciy dimbalante, lu waaye xam wax sa morom, nee na duñ ko andi mukk, walaw kaana ba'duhum li ba'din zahira. Loolu défi la boo xam ne ba ko Yàlla lancé ba léegi kenn mënu ko relever. Gëm téere yooyu Yàlla wàcce am na ay jeexit yu bari yu muy def ci ki ko gëm. La ci jiitu mooy dana xam fonk gi suñu borom tabaaraka wa taala fonk bindeef yi ak yërmandeem ci ñoom, ba tax mu wàcce ay téere, yebal ay yonent, def ci téere yooyu luy yéwénal seen mbir, seenu dundin fii ci àdduna. Téere yi tracé ni ñu war a dunde ci àdduna, dund boo xam ne ñéppay am jàmm, ñéppay jot seeni àq, kenn du tooñ kenn bu ñu toppee téere yooyu yonent yi andi. Waaye itam jàngal leen loo xam ne bu ñu ko toppee ëllëg bu ñu delloo ci seen boroom dañuy am jàmm, dañuy taxe. Boroom bi ne laqad arsalna rusulana bil bayinat wa ansalna maahum alkitaaba wal mizan li yaquuma annaasu bil qist. Yabal naa sama yonent ñu indi ay lay yu leer, mu wàccee booleeg ñoom ay téere, waaye téere yooyee misaan nekk ca, muy balance boo xam ne mooy natt àqi nit ñi, kenn du jël àq kenn, looy laaj lu ne dañ koy peser ci balance bi, ba la nga ca moom nga jël ko, la nga moomul nga bàyyi ko. Ndax nee na nit ñi nga mën a dund ci ak maandu. Ñaareel ba gëm téere yi bokk na ci liñ ciy jariñoo, xam xeerañu suñu borom tabaraka wa taala ci ni mu tërale sharia. Nit ñi xam ngeen ne ci ay étapes yu bari lañu jaar, jamono yu bokkut, jamono yu tolloowul. Moo tax nit ñu nekk lañu tollooloon ci jamono, atta yu mel noonu lañ leen tëraloon muy seen sharia. Amma pas-pas bi moom ci wéetal Yàlla ak jaamu ko ñépp a ko bokkle. Sharia bi nag li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Yonent yi nee na kenn ku ci nekk jox na ko sharia am bu dëppoo ak aw nitam, dëppoo ak jamonoom. Sharia bi nga xam ne nag moo mujj muy bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mooy wéy ba ila yawmil qiyaama. Bokk na ci meññeti ngëm gëm téere yooyu, sant xéewalu suñu borom tabaraka wa taala.
Ci wàcce gi mu wàcce téere yi, loolu dafa bokk ci xéewal yi gën a màgg yi suñu boroom xéewal jaam yi. Moo tax suñu boroom tuddee ko al man, ni laqad manna Allahu. Man mooy ñax, mooy defal la loo xam ne dañ la koo baaxee rek, waaye bu doon lu ñuy jaay mënoo ko jënd, bu doon lu ñuy leble ba mënoo ko fay, bu dee lu ñuy ñaan xamoo ko sax ba di ko ñaan, ndax nit ki mënta ñaan lu mu xamul. Moo tax mu ne laqad manna Allahu alal muminin is baasa fihim rasula, yabal gim yabal ci ñoom ab yonent, min anfusihim, defaat ko mu bokk ci ñoom, niroog ñoom ab bindiin, nekk mbindeef ne ñoom, ni ñuy xiife lay xiife, ni ñuy mare lay mare, ni ñuy nelawe lay nelawe, ni ñuy feebare lay feebare, ni ñuy faatoo yi lay faatoo. Yooyu yëpp moo ko ñoom a ko bokkale. Innaka mayitun wa innahum mayitun. Ndax mënoon naa yebal yonent boo xam ne du bokk ak nit ñi, malaayika lay doon. Bu boobaa la muy man nit ñi duñ ko man, bu nit ñi gëmmentoo moom mu continuer, moom nelawul acca. Waaye koo xam ne nit la ne ñoom, loolu xéewal suñu borom la. Yonent boobu lu muy def, mu ne yatlu alayhim ayaati, da leen di jàngal aayay suñu borom yi di alquran, wa yusakkihim, da leen ca yar ci nu ngeen war a dundee aaya alquran. Kon alquran du lu ñu jàng rek di dem, waaye dañ koy pratiquer. Lu ci aju ci pas-pas da nga koy dund, lu ci aju ci jaamu Yàlla da nga koy jëfe, lu ci aju ci jikko da ngay yor melokaan yooyu, da ngay yor comportement boobu. Waaye yëmul ci jàng aaya yi, waaye wa yuallimuhumul kitaaba wal xikma, téere bi day del siwaat di leen ko leeralal, lu leen ci leerul mu xamal leen ko ba ngeen xam téere bi li ci Yàlla jublu. Ndax kat aaya jàng ko rek taxul nga xam li muy tekki dëgg dëgg dëgg, waaye jàngal leen sunnaam si nga xam ne mooy leeral aaya yi. Mu ne wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Te nee na kat lu jiitu loolu di am, wala ba léegi ku jaarul foofu, jàngoo alquran, laajoo itam la alquran di wax, laajoo la sunnay jàngale, boo ko jàngut laajoo ko ña ko jàng, kon yaa ngi des fii dalalin mubin, yaa ngi ci ak cànkute goo xam ne gu sore sore la. Waaye ànd ak xéewal gi li muy màgg-màgg lépp, muy yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wàcce ci moom alquran, teewul am na ci nit ñi ñoo xam ne dañoo wan gannaaw alquran jooju, wan ko gannaaw ci nanguwuñ koo xam wala wan ko gannaaw ci buñ ko xamee nanguwuñ koo jëfe. Moom la borom bi ne wa qaala rasulu ya rab inna qawmi ittaxasu haasa alqurana mahjura. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàmbat na suñu borom ne ko yaa rab, sama nit ñi nga ma yónni ci ñoom day am na ci ñoo xam ne alquran jii dañ koo dagg, dañ koo wan gannaaw. Dagg googu nit ñi dagg alquran nag bayna tafrid la wal ifraat, ñenn ñi dañ cee ëppal, ñenn ñi dañ cee sàggan. Ñi nga xam ne ñoo ëppal mooy ñi nga xam ne dañuy wax ne alquran rek doy na. Xam ngeen ne loolu ci jamono ji yàgg na lool bañ ko dalay woote, waaye ni mu tasaaroo ci jamono jii, ñoo xam ne ay nit ñoo xam ne dañuy woote ne alquran dong ci lañ war a yem, xaddiis ak téere fiq yeeg téere tafsir yeeg yooyu yépp dañ ko war a sànni, alquran dong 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 doy na. Ñooñu dañu ëppal, ñu ne ñoom mën nañu dégg diine te duñu aajowoo sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñooñu suñ boroom waxoon na seen mbir bu yàgg, nee na woon yuridoon an yufarriqu bayna Allahi wa rusuli, dañoo bëgg a tàqale Yàlla ak yonent. Buñ ne lii aaya la ñu ne andi, boo ne lii xaddis la ñu ne déedéet. Mu ne wa yaquluuna nu'minu bi baadin wa nakfuru bi baad. Boo nee aaya ñu ne nu'minu bihi, soo nee xaddis ñu ne nakfur, gëmunu. Wa yuridoona an yattaxisu bayna zalika sabila, nee na ñu bëgg a wut nag aw yoon ci diggante boobu. Loolu tasaaroo na, am na ñu leen di tudde quraan yi yoon, waaye man tur woowu sax bëgguma leen koo tudde, ndax ku bàyyi sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam li muy tekki mooy bàyyi waale nga alquran, kenn mënu leen a taqale ñoom ñaar. Ba tax na tur woowu ñu leen di tudde siiwee nañ ko lool, waaye yeeyoo wuñu tur woowu, ndax liñ bëgg a wax ne ñoom alquran dong doy na. Aaya bi ñu jàng léegi yetloo alayhim ayat yi, kon ñoom foofu rek la ñuy yetloo, waaye wa yuallimuhumul kitaaba jële fu ñu ko bëgg a dugal, yetloo ba noppi day jàng aaya yi ba noppi jël siwaat leeral. Ñoom nag nee nañ wërta leeral, waaw na jàng aaya yi rek bàyyi, kenn ku ne nga dégg sa déggu bopp. Kon wa yuallimuhumul kitaaba wal xikma, loolu aw yey lay wuñ leen di yeeyee lay doon ci ñoom. Bokk na ci seeni melokaan ni ñu soppee diine ji, fi mu ne bari nañu yoo xam ne bàyyi nañu seen diine, ndax ñoom nee nañ noddu kenn waru koo def, amul ci alquran, liqaam kenn waru koo def, même julli bu ñuy julli rukkoo dañuy sukk seeni bëti woom, mais duñ jàpp ci ay woom, nee na noonu la ñuy rukkoo. Kàbbar yi nekk ci diggante allahu akbar yi duñ ko wax.
Buñ julli gi jeexee dañuy jóg rek dem, amul asalaamaaleykum. Nee nañ loolu lépp amul ci alxuraan, noonu la ñuy jullee. Bokk na ci seeni jigéen bu ñu gisee baax nee nañ dañuy julli, ndax noonu loolu amul ci alxuraan. Alxuraan terewu. At yu baree bari dañ ci def xutba xaas leeral ko nit ñi bu baax, parce que ñu ngi sànk ñu baree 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 bare, rawatina nag intellectuel yi jàngkati tubaab yi nga xam ne la ñuy wax day nuru logique, ndax yàlla daal nu muy bokkee diine ji kenn, yàlla di wax yonent bi di wax, ñu ne loolu logique, yàlla moom ñëpp, yonent bi moom nit ñee ci yem, daa war a jël waaye wuru ci yow waxi boppam. Xam nga loolu boo ko waxee koo xam ne xamut loola day mel ne da nga koy convaincre ci loolu. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam deful boppam yonent, yàlla moo ko tànn, moo ko tànn, moo ko jottali loo. Kuy jottali nag faw nga leeral li ngay jottali. Nee na ko dama wàcce ci yow téere bi li tubayyina linnaas ma nuzzila ilayhim, li tubayyina linnaas. Bu fekkoonte ne loolu la jàngalekat professeur bu dugg ci classe am day bind tableau bi ba mu fees rek liir ko rek dem, du expliquer dara. Loolu bu doon am ndax kon kenn dana am xam-xam. Bind tableau bi ba mu fees liir ba léegi ñëpp dégg lim bind, mu daal génn dem ne leçon bi jeex. Ñoom loolu lañ bëgg. Yonent bi daan nag yatloo alayhim ayaati, na jàng aaya bàyyi noonu. Loolu ak cànku te weesu. Beneen kuréel bi ci des mooy ñi nga xam ne moom dañoo sàggan gàttañ lu ci alxuraan, mooy ñi nga xam ne dañ ne alxuraan kenn mënu koo dégg, kenn mënu koo firi, l'islam mënee si woo xamee ci alxuraan ak sunna. Il faut nga dem ci benn waay boo xam ne ñoom nee nañ daal nitug yàlla la, wala dafa egg ci yàlla, wala dafa am baatin, la muy gént wala la muy xalaat wala la koy feeñu, loola ci ngay mën a dégg alxuraan. Nga xam ne dañuy dem ba gis-gisi kooka moom la ñuy jiital. Da ngay dégg ku naan yëg di gis, yëg di wax moo gën yër di wax. Waaw, nee nañ daa am ñoo xam ne dañuy yër di wax, mooy ñiy jàng. Am ñoo xam ne dañuy yëg di wax, lu ñu yëg rek ci seen xol naan xaddasani xal bi, sama xol wax naa ak man ci nangam, daal di def loola diine. Ñoom ñu ne yëg di wax moo gën yër di wax. Ah, yàlla de yër la deful, iqra iqra de mooy yër leen, yër leen. Am na yëg moom bu doon loolu kenn ku nekk sa yëg-yëgu bopp, kenn ku ne am na loo yëg lu sa moroom yëgul. Loolu itam cànkute la gu rëy rëy rëy. Ngir nag mucc ci ñaari kuréel yooyu, ñi ëppal ba ne alxuraan dong doy na, ak ñi yéesal ba ne alxuraan doyut, alxuraan mënul ci cee xame diine. Ngir nga mën caa mucc nag dangay xam loo war a seq ak alxuraan. Am na juróom-ñetti juróom fukki mbir ak benn yoo xam ne moom nga war a seq ak alxuraan. La ci jiitu mooy nga gëm alxuraan. Amana rasulu bima unzila ilayhi, amana ilayhi min rabbi. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa gëm ne lii koy dikkal ci yàlla la jóge. Wal mu'minuun, ñi gëm yàlla ñëpp it gëm nañ ne alxuraan du wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ak wax yàlla la. Benn ñaareel ba nga di ko jàng, alxuraan dañ ko war di jàng. Allasina aataynahumul kitaaba yatluunahu xaqa tilaawati, mu ne ulaayika yuminuuna bi. Nekk kon liy tekki ne gëm nga alxuraan mooy nga koy jàng, boo ko dul jàng gëmoo ko. Nee na ñi nga xam ne jox naa leen téere bi dañ koy jàng dëgg dëggi njàng, mooy rafetal njàngam. Ñetteel ba nga di ko mokkal, boo mënta mokkal lépp it na nga ci am loo mokkal. Te programme mokkal li fekk yaa ngi dund bu ko baax, bul ne man noppi naa ci alxuraan, déedéet. Ndax gannaaw bàyyiwoo programme wut dara, wutub dërëm, kenn bàyyiwul wutub dërëm, toog ba yàgg mu ne ma wutatuma dara, man pare naa ci wut xaalis, amu fi. Kenn ku ne bis bu set yaa ngi wut loo am. Waaw, noonu ngay wutib dërëm, ndax doo wut aaya? Wut aaya gën a yomb, aaya gën a yomb. Koo ne jàngal ma aaya mu jàngal la te du la fay dara. Waaye koo ne may ma dërëm, bu yàggee mu ne la li ma yoroon jeex. Kon dañ koo war di jàng di ko jéem a mokkal. Borom bi ne bal huwa ayatun bayinat fi suduri allazina utul ilm. Alquran yàlla ci dënn yi la ko denc, nun noo ko denc ci téere yi ngir bu ñu gàggee mën a ubbi téere gàggante. Moo gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moom yàlla moo ko doon jàngal, jàngalu ko ci téere, jàngalu ko ci, dañ ko wàccee rek ne ko sa nuqri'uka fala tansa. Moo tax moom soxlawul téere, gannaaw du fàtte, danañ la ko jàngal doo ko fàtte. Nun ñuy fàtte nag, bu téere amul woon bu nu mokkalee alquran ba yàgg nu gàgg fàtte li mokkaloon fu ñu koy seet. Moo tax ñu bind ko, téere yi ñun ñii la concerné. Waaye yàlla moom alquran ci dënni nit ñi la ko denc. Ayatun bayinat fi suduri allazina utul ilm. Ñeenteel ba, alquran nga di ko nangoo déglu. Loo ko mokkal mokkal ak loo ko mën a jàng-jàng, na ko keneen di jàng ngay déglu. Wa isa quri alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun.
Bu ñuy jàng alquran déglu leen ko te ngeen ne cell, du ngeen ci boole dara, ndax suñu borom tabaraka wa taala yërëm leen. Mu dellu ko wax ne innamal muminuuna allazina ida sukira allahu wajilat qulubuhum wa isa tuliyat alayhim ayatuhu saadathum imana wa ala rabbihim yatawakkaluun. Nee na ñi gëm yàlla dëgg mooy ñoo xam ne soo tuddee yàlla ñu tiit. Buñ leen jàngalee alquran, waxul buñ jàngee waaye buñ leen ko jàngalee ñu dégg, nee na seen ngëm yàlla day yokk. Ni ma ko faral di misaal, nit sotti la ndox ci ngay gën a tooy nga sotti ko sa bopp. Buñ la woon sotti la ndox sa bopp, bu seddee sax nga moytandiku. Waaye ku ne tiim ak paanoo ndox ni la ko yëreet, moom yoonam nekkul ci ndox bi daa sedd ak daa tàng ak yoonam néew ci, da la koy sotti rek nga tooy xet. Alxuraan itam nit di ko jàng di la ko sotti, ci lay gën a duggee ci yow nga di ko jàngal sa bopp. Moo tax même yonente bi sallallahu alayhi wasallam même wàccoon ci moom, mu digal Abdullah ibn Mas'ud ne ko kaay jàngal ma alxuraan. Mu ne ko ah, alxuraan ji wàcce ci yow nga naan man ma jàngal la ko. Mu ne ko dama ko bëgg a dégg ci keneen. Kon alxuraan di ko dégg ci keneen mu koy jàng, loolu dafa bokk ci li ñu seq ak alxuraan. Juróomeel ba di ko settantal mooy soo demee ba xam li muy firi nga di ko wàcce ci li ngay dund yow, jàpp ne alxuraan ji yow lay wax. Xam nga ñu bari dañuy wax bu ñuy firi alxuraan ñu naan aaya yi nga xam ne yàlla yéefar yi yàgg yi la ci doon waxal ngir di ci wax ak nit yi léegi, yàlla waxul ak nit yi, déedéet. Lu moo tax du tuddi tur, bu tuddoon ay tur ñoo ñaa ko moom, waaye ginnaaw tuddul tur ne am na kuy def nangam ak nangam ak nangam, ku def loolu rek ca nga bokk. Mooy la seen rek lay jëfandikoo, ay formulaire la. Formulaire moom ku remplir rek yaa ko moom. Formulaire bu ñu ko tegee kenn moomagu ku ko remplir signé ko rek yaa ko moom léegi. Alquran lépp ay formulaire la, inna lazina inna lazina inna lazina rek ngay gis. Waaye formulaire bu ñu remplir ba pare nag kooku moom borom rek a ko moom, kenn moomatu ko. Moo tax kon alquran jooju nit ki da koo war di settantal. Kitaabun ansalnaahu ilayka mubaarakun, lu tax? Li yaddabbaru ayaati, ngir ñu settantal aaya yi di ko jàpp ne yow la ñuy waxal, yow lañ, yow yaa ko moom, leetar la buñ la bind. Wala yatazakkar ulul albab afala yatadabbaruuna alquran am ala qulubin aqfaluha. Mu ne moo ndax da ngeen a settantalul alquran wala seen xol yi daa tëje. Li ma koy faral di misaal ne guddi kër goo romb mu lëndëm, benn neel ñii xanaa dañoo xëccul courant wala dañ leen a coupé, ñaar yooyu rek ay am, amuñu courant wala xëcc nañ courant ñu coupé leen. Koo gis itam muy def ay ndëgg te def ay njaaxum, neel xanaa kii da jàngul alquran wala jàng na ko waaye yàlla coupé xol ba. Ndax kat waa courant bi ni ñuy coupé compteur, yàlla yi noonu lay coupé xol. Mën ngaa jàng alquran ba xam ko, courant baa ngi sa kër, xam nga bu ñu la coupé courant baa ngi ci kër, duñ ñëw di wekki say pile wala ñuy débrancher say appareil, mais courant compteur ba rek la ñuy dem coupé ko. Yàlla itam ki nga xam ne da ko bëgg a coupé muy nekk na ci mooy yàlla yii tax mu coupé ko itam juróom-ñaari mbir la. Zanbun bari bakkaar, wa kibrun ak rëy, foo dégg dëgg di ko gànt, wa israarun ala laibin, nuur ci mpo, foo toll yaa ngi ci pom yi, mat si football yaag làmb jaag, yow daal yooyu sa programme bépp yooyu la, kooku koo def yàlla coupé la. Xubbun li dunya, bëgg àdduna, i'timaadun lil wara, sukkandiku ci bindeef yi, looy def lu ni nit nga ci yaakaar, yaakaaroo yàlla. Doful yaqin, sa yaqin ñàkk a wóolu yàlla, ak nag toppi bi daal. Yii benn boo ci nekk de bàyyiwu ko yàlla coupé la. Xatamallaahu la, xatamallaahu ala qulubi, da koy coupé. Xatamallaahu ala qulubi, xol ba lay coupé, tànk ba dutu mën a dem jàkka, bët ba dutu mën a xool alquran, nopp ba dutu mën a déglu lu baax, benn cër dutu mars. Ni nga xam ne lamp yi buñ coupé benn làmp dutu tàkk, cër yi itam loolu lañ mel, benn cër dutu mars, la moo waroon def ci baax du ko mën a. Juróom benneel ba suñ digganteeg alquran mooy na soo ko jàngee ba xam ko, ba seetantal ko, xam li mu wax, nga nag topp fi mu joxañ. Alquran day joxañ ittabi'u ma unsila ilaykum min rabbikum, ittabi'u fii la joxañ ne jëm leen nii, jëmal foofu. Waaye jàng alquran ba xam ko mu ne jëm leen nii, yow nga jëm neneen. Borom bi ne wa kaasa kitaabun ansalnaahu mubaarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Juróom-ñaareel ba gindiku ci alquran nag, maanaam jàpp ne mooy lay gindi, mooy lay orienté. Moo tax borom bi ne inna haasa alquran yahdi, haasa alquran yahdi, day orienté lillati hiya aqwam. Moo tax gis nga jinne yi bi ñu ko dégg dañ ne inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rusd fa amanna bi wala nushrika bi rabbina ahada. Am na nit ñoo xam ne jinne yi leen gañe ci alquran, ndax jinne yi kat ñoom nee nañ bi ñu ko déggee xam nañ alquran li ko tax a jóg, yahdi ila rusd, day wane ak njub.
Nu ngeen def? Ñu ne fa amanna bi, gëm nañ ko. Ndax dañu gëm ba noppi boole ko di bokkaale, ñu ne walan nushrika bi rabbina ahada. Ndax booy bokkaale ak Yàlla, gëm jàng alquran ba noppi di bokkaale itam, alquran ji du jariñ. Ndax alquran ngëm gu set wecc moom lay suuxat, moom lay doon. Juróom ñetteel ba, nga di ci woote, woo nit ñi, waaye ci alquran nga leen di woo. Alquran ngay jëfandikoo di woo nit ñi ci diine. Kitaabun ansalnaahu ilayka li, gis nga laamu taalil yooyu, li tuxrija annaas min azulumaati ila nuur bi isni rabbihim. Téere bi dañ ko wàcce ngir nga jël alquran jëfandikoo ko, génn nit ñi ci lëndëm yóbbu leen ci leer. Wa jaahidhum bihi, ci alquran jihaadan kabira, jihaatal ak nit ñi ci alquran, li unzirakum bihi, li unzirakum bihi, ci alquran itam ci ngay waar nit ñi. Alquran itam bokk na ci li ñuy joteeg moom mooy di ci faj suñu jàngoroy xol. Xol yi day feebar, fi qulubihim maradun, ak naafiq ak rëy ak njistal ak mbañeel ak coxar ak yooyu yëpp feebar la yu nekk ci xol. Docteur yi mënuñu koo faj de, alquran koy faj. Te borom bi nee na kat ëllëg boo ñëwee ci moom sa xol lay diagnostiqué ba xam ndax feebar yooyu am daal nga ko wala déet. Yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Qalbin salim, ñu passé wisit sa xol, benn jàngoro nekku ci. Gis nga bi muy tagg Ibrahima daf ne is jaa rabbahu bi qalbin salim. Boo gisee mu nomee ko imaam lool la, ndax nee na bi muy ñëw ci boroomam moom qalbun salim la fa andi. Xol boobu nag pour mu mën a nekk salim, ci alquran ngay fajoo. Yaa ayuha nnaas qad jaatkum mawisatun min rabbikum wa sifaun lima fi sudur, sifaun lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil muminin wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifa wa rahmatun lil muminin wala yazidu zalimina illa xasara. Kon alquran da nga ciy faj sa jàngoroy xol. Nit ñi nag jàngoro yaram lañ ci jéem a faj, ay saafara la ñuy bind di diwoo di takki téere, yaram lañ ciy faj. Yaram demal ci docteur yi ñu faj ko. Ja alquran xol lay faj. Bakkaar yi ci xol yi, bokkaar yi lay njëkk a dindi, dindi ak naafiq, dindi ak rëy, dindi ak coxar, dindi ak mbañeel, ba sa xol bi laab, dara nekkatu ci. Ok, boobaa teewul nag barkeb alquran itam même ko feebar feebaru yaram mën nga cee ñaan borom bi tabaraka wa taala musal la ci. Waaye fajoo sa xol ba noppi di faj yaram bi, te yaram yi moom loo ko faj faj itam moom dëkkut fii. Kullu man alayha fan, fii moom lu fi nekk day jeex. Boo wéree tey feebaraat ëllëg faatu. Fukkeel bi mooy nag di toroxlu buñ dee jàng alquran, nga bañ ko yemale dégg yeneen wax. Foo déggee alquran mel na sa yaram day daw. Taqsha'irru minhu juludu lasina yaxsawna rabbahum summa taliinu juluduhum wa qulubuhum ila zikrillah zalika hudallah. Nee na ñoo xam ne bu ñu déggee alquran seen yaram day daw, buñ jàngee ba noppi seen yaram day def besax, mel na dañoo nagam. Ok, nee na loolu mooy njubug Yàlla, kooku la alquran intéressé. Waaye koo xam ne bu ñuy jàng alquran mel na jànguñu dara ngay di waxtaan di ko yemale ak yeneen wax yi, moom la ne alam ya'ni lillazina amanu an taxsha qulubuhum li zikrillahi wa ma nasala min alxaq. Moo ndax jotul nag ci ñi gëm Yàlla bu ñu déggatee alquran ñu tiit. Waaye wala yakunu kallazina utul kitaaba min qabl, bu leen mel na ñi nga xam ne Yàlla wàcce woon na ci téyam téere, waaye fataala alayhimul amadu, mu yàgg. Doomu aadama lu mu miin mu yàgg rek, am na ñoo xam ne soo doon jàng saar yi ñu miin daanaka duñ la dégg. Boo doon jàng ay fàllaxeeg naa seeg dinaa ah moom de saar yi muy jullee man mokkal naa ko bu yàgg. Bala ñoo kontaan daal nga jàng loo xam ne moom xamuñu ko, mosuñu ko jàng. Waaw, waaye saar yi miin moom jàpp ne loolu moom daanaka bokkatu ci. Te alxuraan fépp a yem. Borom bi ne bu leen mel ne ñooñu nga xam ne dañoo miin mbir mi ba mujj mel ne safatu leen. Fukkeel beeg benn nag mooy bëgg nag ci alxuraan. Yàlla gi mu wàcce alxuraan ak jàng gi nga koy jàng nga kontaan ci, mu gën a la lépp. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu. Dañ ne fadlullahi mooy tawxid, wa rahmatihi mooy alquran. Mu ne fa bi zalika falyafrahu, kuy bëgg na nga bëgg ci loolu. Huwa xayrun mimma yajmaun, moo gën mboolem lu ñuy dajale. Yàlla na borom bi tabaraka wa taala defal dégg ak topp, boole ci ñi nga xam dañuy tënku ci téere bi ba dajeeg moom ëllëg. Ndax kat ki dugg ci biir bàmmeel, malaaka yi laaj ko mu jàll, li ñu koy laaj mooy ku doon sa borom, mu ne Yàlla. Loo doon jaamoo Yàlla, mu ne lislaam. Ku la xamaloon lislaam boobu, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Malaaka yi dañ koy laaj ne ko wax la foo xamee loolu, mu damaa jàngoon alquran gëm ko. Loolu xadis bu wér la. Damaa jàngoon alquran gëm ko moo tax ma xam lii. Ndeke kon ku jàngoon alquran wala nga jàng ko te gëmoo ko, boo duggee ci bàmmeel doo mën a tontu tontu yu correct. Te boo ko tontuwul nag sa texee di foofa lay tàmbalee.
Ba fa suñu borom, fa soob suñu borom tabaraka wa taala. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.